Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaar, leen balaaq, di leen ko baalu, dellu si waat sunu téere bi di Tanqiix al Qawlul Xasiis bi sharhi Lubaabil Hadis. Ñu ngi ci albaabu raabi, buntu ñeenteel bi. Tey ñu ngi war tam fi fadilati li salaati al nabi sallallahu alayhi wasallam, ngëneelu julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag li ko gën amut, ndax Yàlla moo njëkk julli si yonent bi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, mu ndigal la, mu ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yéen julli ñi, man ak samay malaaka julli leen si yonent bi, julli leen si moom. Kon moo tax yonent bi qaal nabi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nee na man salla alayhi waahidatan, képp ku julli si man benn yoon, sallallahu alayhi asra, Yàlla julli si moom 10 yoon. Allahu akbar. Te fukk julli si Yàlla 10 yoon, julli si Yàlla mooy yërëm nit ki mu ngoog. Kon Yàlla na Yàlla yërëm. Wa qaal nabi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nee na man salla alayhi, ku julli si man alfu maratin, 1000 yoon, lam yamut hatta yubashiruhu bil janna, lu dul danañ ko bégalee ne aljanna la jëm. Allahu akbar. Dana am lu ñëw ne ko yow Yàlla bégal na la aljanna nga jëm boo deewee. Kon nañuy julli si yonent bi lu bari. Wa qaal sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nee na man salla alayhi, képp ku julli si man salaatan benn julli, waahidatan, man salla alayhi salaatan waahida, benn julli, sallallahu alayhi asra, Yàlla julli si moom 10 yoon. Wa man salla alayhi asra, ku julli si man 10 yoon, sallallahu alayhi biha mi'ata, Yàlla julli si moom 100 yoon. Est-ce que wa man salla alayhi mi'a, ku julli si man 100 yoon, sallallahu alayhi biha alf, Yàlla julli si moom 1000 yoon. Wa man salla alayhi alf, ku julli si man 1000 yoon, lam yamassuhu naar, kooku ëllëg yawmal qiyaama safara du ko laal fenn. Waaw, du gis safara sax, du xam fu safara féete. Allahu akbar, ngir barke julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaal sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na man nasiya salaat alayhi, képp ku fàtte julli ci man, faqad axtaa tariq aljanna, kooku day mooy na yoonu aljanna. Allahu akbar, Yàlla nañ si Yàlla musal. Mooy yoonu aljanna day musiba la, te ku ne aljanna na nga bëgg a dem. Waaw, ku mooy yoonu aljanna nag, ah, tabaarakallah, musiba ñëw na de, Yàlla nañ si Yàlla musal. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne yonent bi ne inna awwala naas, nee na ki gën a yey nit ñi bii ci man yawmal qiyaama bés penc, aktharuhum alayhi salaatu, mooy ñi gën a bari ci man li ñuy julli si man, ñoo gën a yey ci man ëllëg yawmal qiyaama, ñoo xam ñoo gën a yey ci man. Ndeysaan, kon mbokk yi nañuy bari lu ñuy julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ñu yey ci yonent bi. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na salaatukum alayya mahaqatan, nee na julli bi ngeen julli ci seen julli ngeen di julli si man, mahaqatan, maanaam mooy dafay effacer seeni bàkkaar yi, day effacer seen bàkkaar yëpp ba mu jeex tàkk, ba dootu leen amati daara ci ay bàkkaar. Waaw, Seydina Omar radiyallahu, Seydina Aboubacar radiyallahu anhu nee na dafay dindi bàkkaar, dafay effacer bàkkaar ba mu jeex tàkk. Waaw, day effacer bàkkaar comme ni ndox di effacer lu ñuul. Kon julli si yonent bi am na solo lool, loolu am na solo, yal nañ si Yàlla saxal. Wa qaala nabi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nee na man salla alayhi, képp ku julli si man fii kulli jumatin, bépp aljuma, 40 maratan, 40 yoon, mahallahu zunubu kulluha, Yàlla effacé ko bàkkaaram yëpp. Waaw, 40 yoon rek la wax, Yàlla effacé ko bàkkaaram yëpp. Ay mbokk yi, nañu sax ci di julli si yonent bi alayhi salaatu salaam lu baree bari, ndax Yàlla jégal ñu suñu bàkkaar, ndax bàkkaar yi bari nañu lool. Wa qaala sallallahu alayhi wasallam, yonent bi neen maa min du'ain, amul benn ñaan, illa baynahu wa bayna sama, lu dul am na digganteem ak diggante asamaan, xijaabun, am na ay kiiraay, xataa yusalli alayhi, dul dafa julli ci man. Fa iza salla, bu jullee alayhi ci man, an xaraqa zalika al xijaab, daal di xotteeku, wuññeeku kiiraay yooyu daal di deñ. Ah, ñu nag Yàlla nangu ñaan ba. Kon booy tàmbali, jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo paree julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, boo defee sa ñaan Yàlla di koy nangu. Am na solo de. Même booy bind noonu, booy bind tàmbaleel boo bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi. Soo bindee li ngay bind ba it julli ci yonent bi, booy ñaan noonu, bu ko defee Yàlla nangu ko. Waru fi addu'a, su ko defee Yàlla daal di nangu ñaan bi. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla alayhi, képp ku julli ci man, fi yawmi mi'ata maratin, ci benn bés lu toll ak 100 yoon, qada allahu lahu, Yàlla dina ko fajal mi'atu xaajatin, waaw, 100 aajo, 70 minha li axirati, Am na ci 70, maanaam 70 yi moom àllaaxiram lañ ko koy dencal, bu ñëwee ñu jox ko. Est-ce que wa salasin minha, am na ci 30, maanaam 30 yi li duniyaa ci adunam fii lañ ko koy joxee, mu koy bànneexoo, aajo yi faju. Moo tax mbokk yi, wallahi du caaxaan, ku bëgg say aajo de faju del julli si yonent bi. Abdul Qadir Zeylaani rahmatullah alayhi da doon digal taalibe mi nañuy julli si yonent bi lu bare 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 bare. Waaw, ndax loolu jàmm nga ca. Waaw, mu ngoog moom Abdul Qadir Zeylaani da doon wax ne allahumma salli ala Muhammadin abduka wa rasulika nabiyil ummi. Ah, mu ngoog moom noonu la ko doon defee. Mu ngoog su ko defee loolu si julli si yonent bi la. Am na salaatul fatiha, am na salaatu ala allahumma salaatu ibrahima yi, am na noo julli si yonent bi baax na moom. Na nga julli si yonent bi rek. Waaw, na nga julli si yonent bi rek, Yàlla fajal la say aajo aduna ak àllaaxira. Mu ngoog wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi waxaan na man salla alayhi, ku julli si man waaxida benn yoon, sallallahu alayhi, Yàlla dana julli si moom, wa malaikatu, malaaka dana julli si moom ishruuna marra, 20 yoon. Te walam yamu du dee mukk xataa yubashirahu bil janna, loolu dinañ ko bégal ni su dee aljana la jëm. Mbokk yi, lii lu ko gën a neex, nañu julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir Yàlla yërëm ñu, Yàlla jàppale ñu, fajal suñu aajo. Ñun amuñu ku dul yonent bi. Lépp loo def seytaane mën na si am wàll, ba mu des julli si yonent bi, moom directement rek day yéeg. Waaw, te yonent bi sallallahu alayhi wax ne dee leen yëkkati seeni baat di julli si yonent bi, waaw, ngir Yàlla jéggal leen. Mu nga kon mbokk yi, yal na nu Yàlla dimbale, yal na nu Yàlla yërëm, yal na nu Yàlla may saxal ñu si bismillahi rahmaani rahim ak alhamdulillahi rabbil alamin, saxal ñu si julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yal na nu Yàlla def dégg, may dégg topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.